شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di sant di Yàlla bu baax ci dajale gi ñu dajale waat ci suñu jotaay tafsirul Quran bi leen xam ne ni ñu ko baaxoo ànd depuis weeru koor gi tàmbali ba léegi. Ba léegi mu mel ne ñu ngi ci sóoratu Ruum. Démb xam nga Yàllaa ngi daane doon ci aaya yooyu doon wax ne maanaam yàq ak yàq maanaam fees na lool ci jéeri ji, na meloon melatu, fees na lool ci géej gi, na meloon melatu. La ko waral nag daara lu may jëfandikoo yi maanaam loxoy nit ñi. Yàq gi cosaanu bu fi, dafay gaar. Li ko waral nag mooy nit ñi ñoo ko fi. Léegi nag tey mu war a continuer ak ñun ngir war ñoo indil yeneen aaye yoo xam ne daf ñuy wax ne bu ngeen bëggee gis yàqu googu sax ak fa muy mujjal maanaam aji yàq ji, na ngeen dox ci kaw suuf. Bu ko defee tukki, ndax bu ngeen tukkee da nga xam ña doon yàq ak seen yàq lam leen jural ci musiba. Da nga xam tamit ya doon defar ak leneen seen defar maanaam jural ci xéewal. Moo tax tey loolu la Yàlla war a continuer di wax. Moo tax dangay wax ne xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeel yéefari Màkk yooyu ne leen siiroo dox leen fil ardi ci suuf, fanzuru na ngeen xool kayfa kaana naka lay nekkee aqibatu lazina mujj gaañ nga xamee ne min qablu nekkoon nañ ci njëkk. Kaana maanaam kaana nekk na aktharuhum gën caa bari ci ñoom mushrikiin di ay yéefar. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag waa Màkk yooyu wax leen ñu daytalu ci seen mbir mi, parce que seen mbir mi amul mujj. Te buñ bëggee xam ne amul mujj nañu tukki dem ci dëkk yi, dem ci dëkk yi ñooñu aat dëkkoon, yónni woon fa yonent bu Yàlla bu ñuy tuddee maanaam yonent Yàlla Huud. Nañu dem ca Samooda nga xam ne fa lañ yónni woon yonent Yàlla Saalix tabaarakallaahu, ak ci yeneen dëkk ya des. Dëkk buñ ca dem rek buñ laajtee danañ leen wax dëkk bi kat Yàlla yónni woon na fi yonent bu sàngam. Yonent boobu bu mu feeñee di oote, li gën a bëri ci xeet wi dañ kaa weddi woon, bàyyi jaamu Yàlla di jaamu maanaam ay xeet. Wante nag dañ leen jural baaxul, dañ leen jural mooy àll. Kon nag waa Màkka nañu tukki, ndax bu ñu tukkee danañu xam ñooña bañ weddee seen yonent ya lan moo leen ca fekk. Bu ko defee ndax ñu mën a daytal ñoom itam. Ñun ñii tamit war nañ cee bàyyi xel. Bu ko defee sëriñ bi danay wax toujours ne maanaam histoire mooy meilleur xam-xam. Li ko waral mooy ci ngay xamee ñi réussir nu ñu def ba réussir, ci nga mën a xamee tamit ñi échec ak nu ñu def ba échec, ci nga mën a xam tamit ñi baaxoon démb ak lu leen seen mbaax nga jural, ak ñi bonoon démb ak lu leen seen mbaax nga jural. Moo tax loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Moo tax mu ne xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñeel yéefaru Màkk yooyu ne leen siiroo dox leen fil ardi ci suuf, bi maanaam tukki leen rek. Fanzuru na ngeen xool kayfa kaana naka lay nekkee aqibatu lazina mujj gaañ nga xamee ne min qablu nekkoon nañ ci njëkk seen. Kaana nekkoon na aktharuhum gën caa bari ci ñoom mushrikiin di ay yéefar. Mais nag fa Yàlla tiir rek ñoom mooy alal leen ñoom ñëpp. Kon nag ñoom itam yoon bi ñu jaar bu ñu ko wàccul rek fa Yàlla jaaroon ak ñële fa la Yàlla jaar. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wax boobu yem na foofu. Yàllaa ngi bëgg wanaat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag yéefar yi luñ bëree bëri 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 yaa ngi ñi la topp na ngeen sax ci njub rek, ndax bu ngeen saxee ci njub bis dana ñëw boo xamee ne kenn mënta tere mu ñëw, te bis boobu bu boobaa ñëpp danañ xam ne lépp dëgg la. Yow mi sax ci njub ak ñi la topp bu keroogee ngeen nekk ci xéewal, ñi la weddi woon di la dingat di la xeex bu keroogee ñu nekk ci musiba. Moo tax na nga sax ci njub.
Moo tax Yàlla wax yonent bi salaay salaam ne ko fa aqim, na nga jubal waj ak sa jëmm yëpp li diine jëm ci diine ja alxayimi, diine ja aji jub kocc te mooy lislaam. Min qabli an yaatee njëkk ba dikkat yow mun bis boo xamee ne laa marada déet ak jañ loxoo di ñeel ko minallahi, bis boobu ci Yàlla lay bàyyi ko. Yow muy seen bisab keroog ya sadda ona danañ teqale ko ñum jullit yi ak yéefar yi. Yàlla wax yonent bi salaay salaam nag ne ko yaa ngi ñi la gëm, na ngeen jubale seeni jëmm yépp ci diine ji Yàlla gërëm. Lam leen digal nekk leen ci ba mu jeex, la ngeen ca man, la ngeen ca mën ngeen ba Yàlla jégal leen, lam leen tere moom ngeen bàyyi lépp. Bu ko defee na ngeen sax ci loolu njëkk, maanaam balaa dikk bis boo xamee ne ci Yàlla lay bàyyi ko te kenn mënu faa jañ bu du ñëw, kenn mënta tere bu ñëw. Te bu keroogee bu ñëwee jullit ñi te mooy ñu baax ñi ak ñu bon ñi danañ tàqali ko ba faaw. Moo tax mu ngi noonu. Moo tax mu ne fa aqim, na nga jubal waj ak sa jëmm yëpp yaa ngi la topp di diine jëm ca diine ja alxayimi, diine ja aji jub kocc te mooy lislaam. Min qabli an yaatee njëkk ba dikkat yow mun bis boo xamee ne laa marada déet ak jañ loxoo di ñeel ko. Bis boobu nag minallaahi ci Yàlla lay bàyyi ko. Yow muy seen bisab keroog ya sadda ona danañ teqale ko ñoom jullit ñi ak yéefar yi, danañ teqale ko ñoom jullit ñi ak yéefar yi ñoo dëkk fii ci kaw suuf. Man naa am ne man mën nañoo bokk génn kër, bokk famille, ñu tàqale ko ci ay tudd, mais Yàlla na ne bisab keroog danañ teqalikoo ba faaw. Teqalikoo ga nag moom lay wax ku ca nekk maanaam lam jëf tabaarakallaahu ak fa mujj. Waaw, lam jëf ak fa mujj. Moo tax mu ne man képp koo xam ne kafara weddi woon na nekk yéefar, fa alayhi musibaam la kufruhu, maanaam ak weddem. Wa man képp koo xam ne amila jëf na saali an jëf ji aji yiw te teg ko ci gëm Yàlla, fa yam adoona ñooñ danañ lal ay tëdduwaay li anfusi, maanaam ñeel ay bopp seen. Ñi nga xamee ne weddi woon nañ nekk ay yéefar fii ci kaw suuf, bu keroogee fële seen musiba la, kenn mënu ci dara, keroogee seen musiba la. Wante nag ñi nga xamee ne ñoom jëf nañ jëf ju yiw te teg ko ci gëm Yàlla, ñooñu daal dafa mel ni seen jëf yu yiw yooyu maanaam jël nañ ko def ko muy lal bu ñu war a tëdd yawmal xiyaam. Buñ dee ba dekki, kër yi ñu war a tëdd fii lañ koy tabaxee. Waaw, ala kulli xaal am na ñoo xam ne këri safara lañ tabax, am na ñoo xam ne këri aljana lañ tabax, am na ñoo xam ne tamit lali safara lañ préparé, am na ñoo xam ne lali aljana lañ préparé. Yàlla nañ bokk ca ñuy tàbbi aljana. Moo tax mu ne teqalikoo ga nag man képp koo xamee ne kafara weddi woon na, fa alayhi musibaam la kufruhu ak weddem. Wa man képp koo xamee ne amila jëf na saali an jëf ji aji yiwi, fa yam adoona ñooñu danañ lal ay tëdduwaay ci aljana li anfusihim ñeel ay bopp seen, danañ lalal seen bopp ay tëdduwaay foofu ci aljana. Li waral teqalikoo ga nag Yàlla nee na liy gisee ngir na yool moom Yàlla allazina gaañ nga xamee ne amanoo gëmoon nañ wa amiloo ñu jëf asaali ati jëf yu yiw yi min fadlihi maanaam ci ngëneelam. Innahu naka lay mbir tey mbir laa yuhibbu den muy yool moom Yàlla alkaafirin maanaam yéefar yi. Yàlla nee na nag li tax ma leen dekkal bu ko defee teqali leen ngir tabaarakallaahu ñu doon jëf-jëf ju baax na leen fay seen jëf ju baax jooja damay aljanna. Gis nga ko bon fii ci aaya ji def na sababi tàbbi aljanna muy jëf ju baax ak gëm Yàlla. Gëm Yàlla képp duyut, jëf ju baax tamit képp duyut. Xam nga am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañ naan la sama xol rafet na rek gëm naa Yàlla, wante duñ ko wax yooyu duñ ko def, gëm naa Yàlla doy na. Ñooñu seen gëm gi amul njariñ, fondement la boo xam ne tabaxoo du am néeg. Am na ñoo xamee tamit ñoom dañuy jëf-jëf ju baax ndeysaan, mooy tubaab yi buñ feebaree tey ñoo ñuy faj bañ mën a wér, mën a jaamu Yàlla. Li ëpp ci li ñuy dundee ci ñoom lay bàyyi ko. Tabax yi ñuy dëkkee ak yi ñuy def jàkka ak jumaa, matériel bi koy tabax li ci ëpp ñoom ñoo koy liggéey. Tabaarakallaahu yi àdduna daal lu bëree bëri def nañ ko fa. Tey dem màkk bu yombee ci ñoom la demeet, wante seen jëf ju baax tamit tegul ci fondement bu gëm Yàlla. Xam nga tey boo fi jógoon rek sax am sa pàkk rek di moo di tabax te fondement woo, buy jug rek daanu. Moo tax ñoom seen jëf ju baax jooju buy jug daanu, ndax amul fondement bu mu tege. Da ngay fondement daal door a tabax, door a am dëkkuwaay. Mais boo fondement yee te tabaxoo du sotti, boo tabaxee te fondement woo du sotti. Moo tax Yàlla fu mu waxee ne amanu wa amilu saalihaati la ciy teg.
Moo tax nañuy bàyyi xel ci loolu, nañuy gëm Yàlla gëm bu dëggu, mais tamit nañuy jëf jëf ju rafet. Moo tax mooy li gis ngir na fay moom Yàlla allazina gaaña nga xamee ne amoonoo gëm nañ wa amilu te ñu jëf asaalihaati maanaam jëf yu yiw ya min fadlihi ci ngëneelam, innahu naka lay mbir tey mbir laa yuhibbu den muy yoon moom Yàlla alkaafiriina maanaam yéefar yi. Wax boobu yem na foofu. Yàlla nag gannaaw bu mu xamee ne xaaj na jaama bi ñaari xaaj, te mooy jullit ñi ak yéefar yi, ñi jëf-jëf ju baax ak ñi jëf-jëf ju bon, ku ci nekk tamit mu leeral sa mujj ak sa jëf fam lay yóbbu. Gannaaw loolu ci la pare ci loolu nag war ba di ñu limaatal maanaam kawteef yi nga xamee, maanaam xéewal yi nga xamee ne indil nañu ko moom Yàlla, mais ci biir xéewal yi tamit ay kawteefam ca yoo xam ne mën nañ ca xalaat ba xam Yàlla. Moo tax mu ne wa min ayatihi ci ay kawteefam la bokk moom Yàlla an yursila ba mu yebalat ariyaa maanaam ngelaw yi mubashiraati mbir mu ñuy way bigle ci taw, wala yuziiqakum ak ngir na mosal leen ci sabab si taw boobu min rahmatihi ci yërmandeem, wala tajriya ak ngir na dawal alfulka gaal bi amrihi ci coobareem, wala tabtaxoo ak ngir na ngeen fàggu min fadlihi ci ngëneelam ci yaxantu ci géej gi ak jéeri ji, wala alakum masale yéen gannaaw bu ngeen jëfandikoo xéewal yi tashkuroona ngeen sant. Yàlla nee na ci ay kawtéefam la bokk moom Yàlla mu yebal ay ngelaw. Baatam ngelaw nag te mooy riix, heure bu ko alquran jamoo rek maanaam ngelawal yiw la, mais heure bu ko alquran mufradalee maanaam ngelawal musiba la. Wa arsalnaa riyaa lawaaqiya. Yaa ngi dégg bon mi ngi Yàlla nee na ci ay kawtéefam la bokk mooy mu yebal ngelaw yi, ngelaw yi nga xamee ne ñoom ñoo leen di bigal ci taw bi. Tey am na ngelaw lu sedd loo xam ne bu fa ngelawee rek nga xam ne taw soreetul. Baykat yi bu ñu ko gisee rek commencé di kontaan ak ñi soxla ndox. Yàlla def na loolu nag ngir na mosal leen yërmandeem te mooy tawam. Bu ko defee ngeen mën cee ji, mën cee am ay meññat, mu mën a saxal ñax tamit seeni jur jëfandikoo, ngeen pare jëfandikoo jur yi. Ba tey ngelaw yooyu bokk na ci ay njariñam mooy gaal yi di ay gaali looco nga xam ne ngelaw a koy dawal, bu ngelawu du daw, bu ngelawee rek mu mën a daw. Bu ko defee ngeen mën caa tukki, mën a jël ay marchandises yëpp ko ca transféré ko, jëlee ko ci dëkk yóbbu ko ci dëkk. Mooy wali tabtaxu min fadlihi. Li tax Yàlla defal leen lii yëpp nag du dara lu may ngeen sant ko. Te moom sax Yàlla lim ñu dig ci sant dafa neex, ndax moo ñu wax ne bu ngeen ma santee ma doon leen, la in shakartum la azidannakum. Bu ñu waxutoon loolu rek jar na sant, ndax lim ñu defal ku ñu ko defal war nañ kaa sant, rawatina nag ba mu ñu waxee ne bu ngeen ma santee maanaam ma doon. Boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne xéewal bu la Yàlla xéewal dafa mel ni kuñ biir boo nappee ci àll ba muy fi boo ko indee ci kër gi nag bëgg mu toog fi da nga koy yeew, boo ko yeewul bàyyi ko ci kër gi rek bis mën naa jot rek mu dem. Xéewal tamit kazaalika bu la ko Yàlla joxee da nga koy yeewee bu mu cant. Bari na tey koo xam ne mbiram na meloon melatu ko, commerce ba daanu na, tabaarakallaahu kër ga neexatul, mu nekk ci ay jafe-jafe, te fekk ne dara waralu ko lu may ñàkk a sant. Tey nag li gën a bari ci jaam yi dañuy sant, dañuy ñaxtu rek ba wax mu ne jamono neexut. Waaw, te lu ñëw jàll. Moo tax ñu ñuy sant Yàlla bañ di ñaxtu baaxul. Moo tax mu ne wa min ayatihi ci ay kawtéefam la bokk moom Yàlla an yursila ba mu yebalat ariya ak maanaam ngelaw yi mubashiraati mbir mu ñuy wéy bëggal leen ci taw, wala yusiixakum ak ngir na mosa leen moom Yàlla min rahmatihi ci yërmandeem, wala tajri ak ngir na daw alfulku gaal bi amrihi ci coobareem nag, wala tabtaxoo ak ngir na ngeen fàggu gannaaw lii min fadlihi ci ngëneelam ci yaxantu, wala alakum mbastale yéen gannaaw ba ngeen jëfandikoo xéewal yi yépp tashkuruna ngeen sant xéewal yi. Wante nag defuñ ko, wax boobu yem na foofu. Borom bi subhaanahu wa taala nag gannaaw boo xamee ne misaal na doomu aadama ci benn xéewal bu mu ko defal te mooy ngelaw, ngelawu xéewal yooyu di fi taw. Bu ko defee di màng gaal yi tamit ñu mën di ci tukki di transporter ay bagages di ko jëmee ci dëkk, di ko jëlee ci dëkk di ko yóbbu ci dëkk. Gannaaw bu mu limee loolu nag mi ngi bëgg a wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag di ko defal ba kaa wan ne ko weddi gi daal métti na, waa Màkka yi ni lay weddi métti na, te yor dëgg maanaam ñu lay dingat te ñu lay dingat teguñ ko ci kaw dëgg dafa métti. Bala ko doon xam nga toog ci benn garam place Léeg-léeg am na nit ñoo xamee ne ñoom xamuñ dara, mais werante rek moo leen neex. Nga indi sa information boo xam ne dëgg la, wax ko ba pare am ko taxaw weddi la, te ba mu la weddee teggi sa wax ji tegu fa dara. Loolu na muy naqaree ci sa xol. Boo xamee loolu rek da nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy ootee ca Màkka, tabaarakallaahu, yéefar yi ko weddi, na mbir mi doon def ca moom. Moo tax nag léeg-léeg Yàlla wàccee ay aaya ci alxuraan ngir defal ko. Moo tax Yàlla wàccee aaya bii ngir defal ko, bëgg kaa wan ne ko ah na nga muñ nag, ndax xeet ya la jiitu woon yónni woon naa ci ñoom ay yonant, te yonant yi indi woon nañ ay kawteef yu leer, wante leer na ca bopp nit ñi mais leerul seen xol. Moo tax ñu wëlbati ko weddi. Bañ weddee nag muñ nañ, bañ muñee man Yàlla indi naa sama ndimbal dimbali leen ak seen maanaam alak yéefar yi. Yow tamit xamal ne foofu laay mujj. Waaw, ndax nit boo koy defal da nga naan ko xanaa xooloo ci diw, lii daloon na ko de. Ko defee mu muñ, ko defee xolam mën a giif, xam ne kat mbir mi lu mu métti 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 bés dana jot maanaam mu jeex. Moo tax Yàlla na wala xad arsalnaa ci dëgg-dëgg yónni woon nañ min qablika ci la njëkkoon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rusulan ay yonantu yu bëri te màggi daraja, nakire bi li ta'zim wa takthir. Waaw, li ta'zim wa takthir. Ilaa qawmihim jëmee leen ci seen nit ña. Fa jaawum topp dikkee nañ leen, fa jaawum topp dikkee woon nañ leen bil bayinaati ak kawteef yu leer. Bu ko defee ñu weddi leen nag, bañ weddee Yàlla ne ne fan xam naa mbugal nañ mina lazina ca gaañ nga xamee ne ajramu maanaam nekkoon nañ di ay yéefar. Wakaana musumu dañ àqan di aji war alee naa ci ñun Yàlla nasrul mu'minin dimbali way gëm ñi. Yàlla ne ko ak muñal rek, ndax yonent Yàlla jiitu woon bari lool te màggi daraja, yónni woon naa leen seen nit ñi, jox leen ay kawteef yu leer, gaa yi wedd leen, mais bañ leen weddee mu wàccee naa mbugal de. Kon ta xam naa mi ne lazina ajramu ña gëmoon tamit ak yonent yi musal naa leen dimbali leen, ndax man Yàlla dara waruma, mais maa warul sama bopp ne képp ku nekk ci njub nekk ci gëm Yàlla dinaa la dimbali. Lu mbir mi yomb jafe-jafe bis dana jot mu jeex. Maam Alaaji Abdoulaye radiyallaahu taala fi la nekkoon ci Sénégal, tabax fi jumaa, yor fi daara di jàngale. Tubaab bi xëy na ko doo fi nekkee, ñëw dàqee ko lakk jàkkaam ja, tabaarakallaa mu gàddaay dem Gàmbi, xajatu ci réew te tey Sénégal am na naka moom, mais daanaka li ëpp ci Sénégal moo dinañ ci loxoom. Waaw, te tubaab ya nga xamee ne ñoo ko dàqee woon tey xamatoo seeni tur sax. Waaw, ña leen doon dimbale tamit tey tabaarakallaa bu ñuy jub seen bàmmeel ci lañ leen fàtte. Bon wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Waaw, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu moom itam gis nga ko, tubaab yi fekk nañ ko ci ay taalibeem ak i doomam, bu ko defee jàpp ko yóbbu Gabon, dañoo koy nëbb jant bi. Ñu nekk nit ak Yàlla moom boo ko naree nëbb suul ker la. Waaw, boo koy suul mu gën a feeñ. Waaw, moo tax kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Kon daal boo bëggee ànd ak ndimbalal Yàlla rek fexeel yor melokaan boobu ñuy tuddee gëm Yàlla te nekk ci njub. Ña lay xeex luñ bëri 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 bëri, tabaarakallah, luñ bëri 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 doole, bis dana jot Yàlla xalal leen ñoom ñëpp, maanaam nu mu tuddati dimbali leen. Moo tax nañu bàyyi xel ci moo tax mu ne wala xad arsalnaa ca dëgg-dëgg yónni woon nañ min qablika ci la la jiitoon yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rusulun ay yonent yu bëri te màggi daraja ilaa qawmihim jëmee leen ci seen nit ña. Bu ko defee fa jaaw dikki woon nañ leen ñoom yonentu ya bil bayinaati ak kawteef yu leer, ñu weddi leen. Bañ leen wedde Yàlla ne fa taxam naa topp mbugal nañ mina lazina ca gaañ nga xamee ne ajra moo maanaam yéefaru woon nañ. Wakkaana musumu dañ axan di aji war alinaa ci ñun Yàlla nasrul moom dimbale way gëm ñi. Yal nañ bokk ci ñooña. Bon loolu sunnaas Yàlla ci kaw suuf te mooy dimbale képp ku baax ala képp ku bon. Kon nag Yàlla ñu Yàlla xiir ci mbaax ci darajaay yonent bi. Wax boobu yem na foofu. Ay yi ci topp nag Yàllaa ngi bëgg a wane ba tey xéewal yi, ndax tabaarakallaahu doomu aadama yi li leen Yàlla defal ci ay xéewal bu ñu amoon xel rek dañuy mujj di ko guddeel di ko bëccëgal. Mais ñàkk xel tabaarakallaahu moom moo ñoo xiir ci maanaam ci defee rek. Ndax tey borom kër gi nga xamee ne moom moom këram tabax bâtiment yu doy, bët set mu jox dépense bu doy ñu añee ko ba pare wëlbatiku gontu maanaam ci toolu jàmm, loolu du neex borom kër. Yàlla nag xéewalam yi buñ ko jëfandikoo ba pare wëlbatiku maanaam gontu ci leneen wala ñu xëy ci leneen, loolu du ko neex. Moo tax toujours Yàlla dañuy fàttali xéewal yi ngir ñu mën di jaar ci loolu ba mën a fàttaliku Yàlla. Moo tax mu ne allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xamee ne Yursilu moo yebal ba tey ariyaha ngelaw yi, fa tusiru topp ma ngay jéqi saxaaba niir, fa yabsutuhu topp mu tàllal niir wa fii samaay ci asamaan, kayfa yashaaw naka la ko soobee ci bëri wala ci néew. Waaye jaloo topp mu jël niir woowu ki safat muy ay maanaam ay tojit, fatara topp da nga gis alwadaxa maanaam sotti taw ba yaxruju muy génn min xalaalihi tukkee ko ci diggante niir ya. Fa isa asaaba nam jotale na moom Yàlla bihi ci bihi maanaam ci taw boobule man dëkk boo xamee ne yashaawu soob na ko min ibaadihi ci jaamam yi, Isa am te la fekk rek um ñoom yastabsiroon ña ngay sàkkoo bég. Yàlla nee na moom Yàlla kepp mooy ki nga xamee ne moo yebal niir yi, moo yebal maanaam ngelaw yi. Bu ko defee ngelaw yi maanaam di dajale niir yi, bu dajee nag tabaarakallaahu ba dajee Yàlla mujj rek fett maanaam niir yi. Bu ko defee commencé wàcce taw, ndox mi commencé wàcc. Bépp dëkk boo xam ne jot nañ ci taw boobu yaa ngi leen gis ñi ngay kontaan di dégg. Ñenn ñi dana wàññi ci ñoom tàngoor, tabaarakallaahu, ñenn ñi daan leen may ay gàncax. Moo tax tey xéewal ak taw amul benn jaam bu nekk ci kaw suuf bu ci mucc. Waaw, moo xam nit ñi la, moo xam bàyyi ma la, bàyyi mi la, moo xam ne ñuy tuddee anabataat mooy gàncax gi, ñoom ñëpp bénéfice wu tabaarakallaahu ci taw. Ataa jamaa daal yi sax bénéfice wu maanaam ci taw. Yàlla nee na loolu de moom kenn moo ko def. Waaw, moo tax nañ ci bàyyi xel. Boo demee ci borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu météorologie nag, te mooy ñuy xool wàllu jaww ji ak wàllu taw bi, bu ñu jàngee aay ji dañuy sujjóot, ndax ni Yàlla misaalee ne ni day niir yi formé woo tabaarakallaahu ba mu finalement mu sotti ndox, loolu dafa méngoo li science bi wax. Kon ñoo xam ne lii daal Muhammad créé, ndax bu ko doon créé ci jamono bu yàgg wii mënta am xam-xam. Moo tax mu ne allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xamee ne yursilu mooy yebal ariya ngelaw yi, fa tusiru topp ma ngay jéqi saxaaban aw niir, fa yabsutuhu topp mu talal niir wa fii samaay ci asamaan, kayfa yasaaw naka la ko soobee ci yaatu wala ci bëri, maanaam ci néew. Waaye jëloo mu jël niir woowu de ki safat muy tojit, fatara topp da nga gis al wadaxa maanaam sotti taw ba yaxruju muy génn min xilaalihi tukkee ko ci diggante niir ya. Fa isaa asaaba nem jotale na moom Yàlla bii ci taw boobule man ki man bépp dëkk boo xamee ne yashaawu soob na ko min ibaadihi ci jaamam yi, Isa am te la fekk rek um ñoom yastabsiroon ña ngay sàkkoo bég ngir wàccu taw ba. Wa in kaanoo naka nekkoon nañ sax min qablu, maanaam min qablu an yunazala njëkk ba wàccee fat alayhim ci ñoom, min qablihi njëkk wàcc ak taw ba laay wax, tawkiid la, la mublisiina di bokk maanaam di way naagu. Yàlla nee na fekkee ne aw nit wala aw dëkk jot nañ ci taw boobu, dañ leen gis ñu bég di kontaan. Te njëkk taw boobu di wàcc bokkoon na ci ñu naagu woon, jàpp ne moom nawet bi jeex na, ndox moom du xamati, te moom nawet amul. Ñu dem ba dernier moment rek Yàlla wàccee taw, boo defee ñëpp bég. Moo tax mu ne ba in kaanoo ca dëgg-dëgg nekkoon nañ in bi maanaam xat min qabli an yunazala njëkk bu wàccee fat alayhim ci ñoom, min qablihi njëkk wàcc taw balaa wax la mublisiina maanaam di way naagu. Yàlla ne fanzur na nga xool nag ilaa asaari rahmatillahi jëm ci njeexiti maanaam yërmaande Yàlla te mooy taw bi. Kayfa yuhyi naka lay dekkalee al arda suuf ba'da mawtihaa gannaaw ak woowam. Inna zalika naka lii, naka Yàlla mi def lii la muhyi mooy aji dekkal al mawta way dee ñi ñu tukkee ko ci seen bàmmeel. Loolu moom Yàlla nag qadirun aji am kàttan la ala kulli shay'in ci bépp yëf. Yàlla ne nag na nga xool njeexiti yërmaande Yàlla te mooy taw bi. Njeexitam moom taw bi mooy bu wàccee, boo demee lu mat 15 jours rek léegi àll bi yépp a ngi zone, mais boo demee lu mat 15 jours rek gannaaw wàcce taw bi da nga fekk lépp vert. Kon nag yéemul ci njeexiti yërmaande Yàlla bi mooy taw. Wante nag loolu Yàlla ne bu ngeen xool lool rek noppi de, wala ngeen jariñoo xéewal yi bëgg ci rek noppi de, mais na ngeen xalaat ne Yàlla mi nga xamee ne moo fekk gàncax gii dee mu dundal ko, mu mel na meloon daaw. Ay ngiraan a fi nekkoon, wala ñaxam mbooba fi nekkoon, wala ñaxam nangam, tey moo fi nekkaat. Yàlla mi def loola, maanaam na ngeen xool ci loolu ba waaru xam ne mën naa dekkal nit ñi deewoon ci bàmmeel. Waaw, gàncax gi nga xam ne wowoon na tasaaroo, tabaarakallaahu, kenn du fa rombate sax ba xam ne lii fa nekkoon. Yàlla dekkal ko maanaam ci sabab si wàcc taw bii. Ah, loolu war na leen a jàngal ne Yàlla dana leen dekkal yéen itam ci seen bàmmeel bi ngeen dee. Kii mën lii mën na leen.
Moo tax mu ne fanzur, na nga xool yow nit, yow doomu aadama, ila asaar rahmatillahi, jëm ci njeexiti maanaam yërmande Yàlla, kayfa yuhyi, naka lay dekkalee al arda suuf, wala kayfa yuhyi, naka lay dundalee al arda suuf ba'da mawtihaa, gannaaw ak woowam. Inna zalika, naka kii def lii, la muhyi, mooy aji dundal al mawtaa way deeñi, woo moom Yàlla qadirun, aji am kàttan la, ala kulli shay'in, ci bépp yëf. Bon mi ngi noonu, am na kàttan lépp te bokk na ci loola mooy dekkal ñi dee ci bàmmeel. Bon mi ngi noonu. Yàlla nag ay yi passé mi ngi ci wane doomu aadama heure bu xéewal ñëwee rek mu bég, commencé kontaan, commencé sigle. Léegi nag aaya yi ci topp mi ngi bëgg a wan ne gannaaw xéewal yooyu Yàlla defal ko moom doomu aadama, bu xëyee rocc ca benn rek mu commencé weddi di saaga Yàlla, du ma def yàq nag man. Moo tax Yàlla ne wala in arsalnaa, wallaahi gi naa ci dem yebal nañ riixan ngelaw. Waaw, ngelaw luy aji lore. Waaw, wax naa la baatab riix bu ko alxuraan jamoo dafay tegtale maanaam xéewal, ndax yi passé yëpp baatab riix la jëfandikoo ci aay yi ñu jàng sànq. Riyaax la jëfandikoo muy jamoo, mais bii nag riix la jëfandikoo muy mufrad la, mu tegtal ne maanaam ngelawal safaan la. Moo tax mu ne wala in arsalnaa, walaay gi naa ci dem yebal nañ riixan ngelaw luy aji lor, faraaxa bu topp nga gis gàncax ga musfaran muy aji zone, la zalo danañ yendu ñoom doomu aadama yi, yakfuruun di weddi, min ba'dihi, ci gannaaw loola le. Yàlla ne tey xéewal yooyu ñu defal leen ci taw bi, mu saxal gàncax gi, gàncax gi neex naat, ñoom ne haa, nawet bi daal njëlbéen gi moom rafet na trop, tool yi rafet nañ. Yàlla bu demee ba mu yàgg nag yebal ngelaw loo xam ne ngelawal càll weer lu ànd ak tàngoor, mu ñëw yàq gàncax gi, gàncax gi mujj gannaaw bu mu wertee mujj zone. Boo defee lépp boobu lépp dee, da ngay gis gaa yi commencé di saaga Yàlla. Waaw, tabaarakallaahu, di ko weddi. Te loolu yëpp xamuñ ne Yàlla xamul, maanaam xamuñ lu mu ci namm. Yàlla lépp lu mu wàccee rek am na lu mu ci namm. Waaw, bon nag du tere ñu waaru ci, mais ñu wëlbatiku di ci saaga Yàlla. Moo tax mu ne wala in arsalnaa, walaay giñ naa ci dem yebal nañ riixan ngelaw luy aji lore, faraaw topp ñu gis gàncax ga musfaran muy aji gel, gel mooy zone. Lazaloo kon danañ yendu, yakfuruun di weddi, min ba'dihi ci gannaaw loola le. Yàlla bëgg wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci aay yi di ñëw ne ko yéefar yi nag moom yow waaraate mooy solo la nga waaraate rek, mais nag seen ak ngëm moom bu ko yaakaar. Waaw, ndax seen xol ya maanaam dafa dee, te nit ku dee nag moom boo ñëwee di wax ak moom du la dégg. Seen jëmm yi donte le ma ngay dund, mais seen xol ya dee, moo tax mënuñ laa dégg. Te tamit seen nopp ya donte le ma ngay dégg, mais seen xol ya tëx na. Xol bu tëx nag mënta nangu dëgg. Nopp mën naa dégg dëgg de, mais bu xol tëxee du ko nangu. Nopp mën naa tëx, mais bu xol tëxut, boo ko liyaaree dëgg ba mu xam ko rek, xol ba koy nangu, donte nopp yi dégg. Moo tax loolu la Yàlla bëgg a wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aay yi. Moo tax Yàlla ne ko fa innaka, naka yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laa tusmi'u, mënoo déggloo, almawta way deeñe ci xol, wala tusmi'u, déet ngeen mën a dégloo tamit, asuma way tëx ña ci xol, addu'a, maanaam oote bii di lislaam, iza walaw nim du moyu nañ, mudbiriina mbir mu ñuy wane, maanaam way wane gannaaw. Yàlla wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko seen jëmm ya donte ma ngay dund, mais bàmmeel seen xol ya, ndax seen xol ya dee na. Moo tax mënoo leen a déggloo. Nit ku dee boo ñëwee di ko wax, di ko fëgg, mënu laa wuyu, du la wuyu. Seen xol yaa dee, moo tax mënuñ laa dégg. Ba tey tamit ku tëx bu la wanee gannaaw di dem, mënoo kaa woo ba mu wuyu la. Ñoom nag seen xol yee tëx wan la gannaaw, seen jëmm yi, maanaam seen nopp yi taxut de, seen jëmm yi tamit mënu la gannaaw, ndax booy waaraat ña nga jàkkaarloo moom, mais seen xol yee tëx wan la gannaaw. Moo tax loo wax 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 dafay dugg fii jaar fii, du yegg ca xol, ndax xol ba tëx na wan na la gannaaw. Moo tax mu ne fa innaka, naka yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laa tusmi'u, mënoo déggloo, almawta way deeñe ci xol, wala tusmi'u, mënoo déggloo ba tey, asuma way tëx ña, addu'a woote bii di lislaam, iza walaw nim du mooyu nañ, mudbiriina mbir mu ñuy way wane gannaaw. Wa ma anta déet yow tamit bi aadi ngay aji mën a jubal al umyi maanaam aji gumba an dalaalatihim wali seen réer ga. In tusmi'u déet ngeen ngay mën a déggloo aaya bii dégg ak nangu ilaa man lu dul waa joo xamee ne yu'minu dafay dëggal bi ayatinaa ci suñu aaya yi te mooy alquran, fahum ñoom muslimoon ñu di way jébbalu. Ba tey ñi nga xamee ne tamit seen xol yaa gumba, xol bu gumba bu tàbbee ci ay kàmb mënoo kaa génnee. Ku gumba mënoo kaa tegtal yoon bi. Nga gumba réer kay nga taxaw naan ko jaaral fii, jaaral fii, mu fay jaaree. Ñoom tamit seen xol yaa gumba, donte ne seen bët yaa ngay gis. Moo tax mën na leen a jubal. Ki nga mën a jubal daal du kenn ku may ki nga xamee ne Maanaam xolam baa ngay dund, xolam baa ngay dégg, mais xolam baa ngay gis. Waaw, nga xam ne xolam ba dëggal na maanaam alquran laata njëkk dara di xew. Bu ko defee jébbalul Yàlla, ñooñu nga mën a wax sa wax, ñooñu nga mën a jariñ. Moo tax dëgg lu mu nekk nekk dëgg, am na ñu ko dul jariñoo. Ñooñu nag wax leen ko rek, wan leen gannaaw, jërul sonn nag, jërul xuloo, jërul xeex. Moo tax mu ne wa ma anta déet yow bi aadi nga aji jubal al ummi, maanaam aji gumba an dalaalatihim wali seen réer ya. In tusmi'u déet ngay mën a déggloo ilaa man du koo xamee ne yu'minu dafay dëggal bi ayatinaa ci suñu aaya itam mooy alquran, foofu ñoom muslimun way jébbalu lañ. Wax boobu yem na foofu. Yàllaa ngi bëgg a ñëwaat ba tey, bëgg a wane doom, bëgg a fàttali doomu aadama cosaanam, ndax fàttali ko sa démb mën na laa xamal sa tey, te xam sa tey mën na laa jëriñ suba. Yàlla nag bëgg a fàttali doomu aadama maanaam démb, te mooy fam jaaree moom ba yegg si bi maanaam wax ko boppam, ndax nit boo ko waxul boppam rek mën na kaa ñàkk xam. Nit ku réeree boppam fañ ko koy wax. Moo tax mu ne allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xamee ne xalaqakum moo leen bind min dofin, maanaam ngeen tukkee ko ci ak néew doole. Su ma jaala topp mu def moom Yàlla min ba'di dofin ci gannaaw ak néew doole googu xuwatan kàttan. Su ma jaala topp mu def min ba'di xuwatin gannaaw ak kàttan googu dofan geneen ak néew doole wa shaybatan ak bejjaaw. Yaxluqu dana bind moom Yàlla maa lépp loo xam ne yashaaw soob na ko ci néew doole ak néew kàttan. Woo moom Yàlla al alimu mooy aji xam mbindeefam yi, alxadiru mooy aji nattale lu ko neex. Bon mi ngi noonu. Yàlla nee na yéen doomu aadama yi kat man maa leen bind maanaam ci néew doole. Gannaaw néew doole googu ma roof leen kàttan, gannaaw kàttan loolu tamit ma rocci waat ko, roofaat leen néew doole ak bejjaaw. Moo tax doomu aadama Yàlla nga koy junj fii ne ko yëgal na sa dund bi li nga ci mën a di moo ëpp li nga ci man. Bon nag jamono bi nga mënee na nga profité waay, ndax jamono bi nga mënee benn jamono képp la, mooy jamonoy ndaw. Mais jamonoy xale moom mën a ko, loo def dañ la kaa defal. Boo lekkee dañ laa leyal, boo naanee dañ laa nàndal, boo defaroo sax dañ lay defar, boo sangoo dañ laa sang, loo def rek dañ la koy defal. Mënul ko sa bopp dara. Loo bëgg tamit da ngay laaj ñu jox la nga jël, mënul ko sa bopp dara. Gannaaw gi nag Yàlla jox la kàttan, nga wan waxambaane nekk di catañ catañ ci kaw suuf, bari doole lool, lu la neex def, mën a daw, mën a dox, mën a sëpp jarañ, mën lu ne. Waaw, mën a taxaw lépp loo saxal mu sax, lépp loo néewal doole tamit mu néew doole. Yàlla loolu ndaw la ko jox. Tey mbooleem réew mi li fi dox yëpp ndaw yee ko doxal, li fi ñàkk a dox tamit ndaw yee ko seetaan. Ndaw lépp lu mu bokk rek mu dox. Waaw, Yàlla leen defal loolu. Wante na la wóor ne boo tollee foofu tamit mën a di dana ñëwaat. Waaw, bon nag ndaw genn man-man la boo xam ne dafa nekk ci diggante ñaari tële. Bon nag nañ ci bàyyi xel. Ba nag bu ci dingat Yàlla mukk, da nga jël sa ndaw li jox ko Yàlla. Boo màggetee mu téye la sa mag. Waaw, nga nekk magam lislaam, nekk magam normal ci koñ. Tabaarakallaahu, ñëpp jox la cër, boo dee tàbbi aljanna. Moo tax Yàlla fàttali leen doomu aadama démbam ne ko sa démb baaxul, néew doole la. Tey nga man te jàppal ne suba tamit doo man. Kon nag na nga bàyyi xel tabaarakallaahu ci loolu. Moo tax jamonoy ndaw daal jamono la joo xamee ni borom xam-xam dañuy wax ne mboolem jamono jamono ju mujj jamonoy ndaw. Dañuy wax ne mbooleem Yàlla may yi muy mayee yëpp ndaw la koy may, mu dara lu muy may mag. Li Yàlla may li ci gën a foor mooy ak nubuwa. Yàlla yónni yonantu yi yónni yëpp ba ñuy ndaw la leen yónni, la leen jox nubuwa. Xaar ba ñu màgget mu door leen def ay yonant. Dañu tollee ci seen digg doole ci la leen jox nubuwa. Wàllu Yàlla yi tamit kazalika, tabaarakallaahu, ci ndaw ngay jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm la jox la wilaaya, doo xaar ba nga màgget. Ataa sax ñi am xaalis ci jamono ndaw lañ góorgóorlu dem force ba nekk ay millionnaire. Ataa ñi am xam-xam ci ndaw lañ góorgóorlu ba am xam-xam. Ataa sax aljaana ndaw fay dugg, yonent bi wax na ko, bala ngaa dugg aljaana ñu delloo la ba nga am 33 ans. Moo tax ñu bàyyi xel moom ci jamono ndaw, jamono ju foor la. Waaw, xam naa bëggoon nañ ci gën a yaatal, mais dafa mel ni waxtu bi jeex. Moo tax mu ne allahu Yàlla allazi mooy buur ba nga xamee ne xalaqakum moo leen bind min dofin, maanaam ci néew ak kàttan, mooy jamonoy xale. Su ma jaala topp mu def min ba'di dofin gannaaw néew kàttan googu xuwatan, maanaam xuwatan ak kàttan, te mooy jamonoy ndaw. Su ma jaala topp mu def min ba'di xuwatin gannaaw kàttan googu dofan, maanaam ak néew kàttan, mooy jamonoy mag. Wa shaybatan ak bejjaaw, woo moom maanaam yaxluqu dana bind moom Yàlla maa lépp loo xam ne yashaaw soob na ko, woo moom Yàlla al alim mooy aji xam mbindeef yi, alxadri mooy aji nattale lu ko neex. Bon xam naa ñu yem foofu rek ba suba.
Ñaan Yàlla bëgguloo ñu alquran te dégguloo ñu ko, toppaloo ñu ay digleem, bàyyiloo ñu ay tereem, barke wàcc ci ñun. Di gërëm Serigne Cheikh bu baax, tabaarakallaahu, ci taxawaayam, ndax bët bu set rek mu ngi jël ñu atu safa muy tasaare maanaam tafsir. Di gërëm mboolem ñi nga xam ne tamit dañuy ñëw ci jàkka bi ko déglu. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.